La.
Fii nga fël, maa ngi lay ziar bu baax.
Ziar naa la bu baax baax a baax a baax.
Di la jox sa wàccuwaay.
Tey moom am nañ ay tës moom.
Yow moom kay yu bari tey kay tës tey lay yëngu moom.
Ci libe tës tës tës. Libération tës bu rëy.
Waa Libération mu ah.
Laa gis naa ko di.
Tës bu rëy.
Gis naa ko di gaay yi dëngal loxo ak di melastu.
Est-ce que duma wàcc tës tamit?
Waaw. Ba pare xoolal ña ca ko profession boo laal ci réew mi rek bokk na ci ñan jàpp.
Nga wax tey. Mais looloo ma jaaxal.
Hein?
Ah, rëy na de.
Moom kay tey réew ma
Profession boo xalaat ci réew mi.
16 yii nu jàpp.
ña nga ca yëf
Am diggante 18 jàpp 36. Artiste sax ña nga ca.
ñëpp tailleur ak commerçant ñëpp a nga ca yëf ya.
Ah waaw, lan ca lim moo bëri. Maa ngi tey kay tës
Ñëpp a nga ca dëngal loxo ga nekkate.
Waaw, man coow li fi amoon daaw ba tey fu mu mujj?
bi moom dañuy ubbi libe bi yaatal géew. Tey dañuy ubbi libe yaatal géew.
Laa tey tey
Rëy na de.
Waaw, ma
Xale yi lan def ba pare di partouze.
lay doxantu tës ba ngeen foog ne ay truc
ah
Maanaam kenn amul koo indi ko waay neex jël.
ay góor a góor, góor a góor.
Tànn sa bu la neex.
Waaw
Xanaa dañoo dégg club échangiste yi am ca Europe, xam naa.
Da ngay def nii rek, xoolal, da ngay def nii rek, da ngay def nii rek. Boo
waaw.
Lamb rek daj rek yootu jël.
daj rek yootu yootu jël yaa moom.
Ci Yàlla.
Ñu jël ñun lu ñu doy soxla. Tribune yéen kaay nee na ku nekk sa coow.
Waaw. Dëgg la.
Bor bi weesu na moom di njeeru takk fi mu ne.
Waaw.
Bor bi moom fi mu ne dafa weesu di njeeru takk. Yàlla yàlla gi moom weesu na frontière, weesu na fu ne ci àddina. Yéen kaay des médias bi nee na tey Alioune Tine nag moo xëy ci bor bi, nee na dette cachée bii nii daanaka faillite généralisée bu état bu réewum Sénégal la. Suñu ay institution ñoom ñëpp mën nañ jàpp ne dañoo nërmeelu ci scandale bi nga xam ne rëy na rëy goo xam ne foo ko natt weesu na ko. Nee na nag faaw ñu jàng ci, am ci ay jàngat, ndax nag wane na ni dëgg-dëgg ay vulnérabilité structurelle moo am, waaye itam ñu am nu mu gën a gaawee ay débat yoo xam ne it des na tax ñu réformer sunu état, waaye itam réformer dëgg-dëgg sunu ay institution.
Oui.
Foog ñu yeesal leen, méngal leen jamono ba lii bu dee lu am la dootul amati. Alioune Tine nee na ñu ngi jëm nag ci loo xam ne fay gi moom mënta ñàkk, parce que nag alalu promoteur soo ko lekkee faw nga sëgg bëre,
Dëgg la.
Waaw, dëgg la wallaay.
te bor moom boo ko lebee faw nga fay.
Dëgg la.
Nee na nag fay gi moom moo di li ci nar a metti, moom moo di fay gi ñun ñi nga xam ne suñu loxo jotul suñu gannaaw ñooy gën a fay. Nee na fay gi ñun ñoo koy gën a yëg, parce que jamono ji ñu ngi dund lu metti loo xam ne nii pauvreté la, te pauvreté googee ñun ñii di dund, nee na soo moytuwul nag ci payum bor boobee dinañ ko gën a dund, ndax nag lépp suñu kaw lay daal di nërmeelu.
Ah oui.
Alioune Tine moo ko daal di xamle. Tribune yéen kaay daal di xëyee ci interpellation ba Madiambal Diagne ba sa France, gannaaw bu ñu ko yóbboo contrôle judiciaire. Ay avocat am nag nee ñu dañoo bëgg ñu daal di la ñu ne dañ ko bëgg extrader indi ci réew mi, loolu lañ bëgg ñu lànkal leen ko. Union internationale de la presse francophone mi ngi apporter soutien bu baax a baax Madiambal Diagne. Madiambal nag am nañu ne moom moo doxal tànkam dem ca police, waaye ay avocat am waxuñu loolu, dañu ne dañu ko interpellé. Communiqué bi moom leer na, dañoo interpellé Madiambal la ñu def. Donc bu ñu waxee waxu ñaabar ñaabari dem ba police, loolu leneen nañ cey gëdd. Waaye nag attention, ah, ancien président bu cour d'appel bu Kaolack nee na sikundik sikundik Madiambal dafa bëgg jommalaate.
Oui. Ah.
Maa ngi ci ñëw, loolu L'Obs la nekk. Ñu wéy, ministre Abdourahmane Diouf ma ngay rafetlu la nga xam ni moom la président def diggante New York ak yeneen dëkk yoo xam ne dem na fa. Waaye ni ki démb ab gang boo xam ne jàpp nañ leen, police teg leen loxo ci attaque yoo xam ne dañ ko doon def. Ñu wax nag ci élection locale yoo xam ne ñu ngi leen di waajal ci réew mi 2027, waaye présidentielle 2029. Yéenekaay bi ci xalima ak Njoogu Siise nee na soo moytul dina métti ci Pastef, dina tàng, dina dagan, ndax nee na xale yi fi mu toll nii nag ñàkk nañ xëy. Xale yi fi mu toll ña nga ca jantu Barsaaya, gaal yépp nappkati soppi nañ leen dem wutali jantu Barsaaya fa leer am. Yéen kaay bi nee na ñu ne déetawaay askan wi nekk ci ñàkk goo xam ne metti na. Ñu ne déetawaay syndicat yi tamit yëngu nañ, gis nañu collectivité territoriale, gis nañ wàllu santé, gis nañ ni ñi nga xam ne ñoom ñoo di njàng meek njàngale mi. Daanaka réew mi daal di nappaajoo méttee méttee métti ba mel ni yaramu màggat foo laal danaan ay
Dëgg la.
Lii de la ñuy dund.
fii la réew mi toll. Yéen kaay bi nee na Aïssatou Diop Fall ma ngay naqarlu xoj goo xam ne ñu ngi ko koy xoj, persécution bancaire ak politique boo xam ne BNDE daanaka moo ci daal di ànd, daal di ko fas yéene nag nërmee ànd ceeg état bu réewum Sénégal. Ada nag ma ngay exiger vérité bi di dëgg gi ci li nga xam ne moom moo di faatu Cheikh Touré foofee ca gannaaw. L'Observateur nee na Madiambal Diagne interpellé nañ ko, dëgg la, waaye ci ginnaaw interpellation boobee dafa am lu ca nëbbu.
Waaw.
Nee na nag mbir mi tàmbali nag ci bataille goo xam ne bataille bu Versailles la ko daal di duppee, waaye nag ay piège ak i parade. Nee na Madiambal Diagne daanaka fent na fent ba yegg si fii mu yegg si de. Ki nga xam ni moom moo di Ousmane Kane, magistrat à la retraite, moo koy gën a dëggal. Nee na mbir yi ni mu doxee démb, ku xam yoon xam ni Madiambal Diagne moo tëgg défense am, defar ba yépp ni boy, mu fexe ban jàpp ko. Nee na nag la tax ñu jàpp ko mooy procédure bi la bëgg mu tàmbalee daw.
Kan qui a été
Ousmane Kane.
Il a été conseiller juridique du président Wade, je crois.
Moom Ousmane Kane mii wax na ay bal ci biir L'Observateur de.
Ousmane Kane. Waaw.
Nee na daal mbir yi dafay nuru ne sikundiku Madiambal moo mujjee ci interpellation bi, ndax tayeefam la bàyyi ba mbir mi ba pare. Ne li koy gën a dëggal mooy dañoo gaawantu 28 octobre bii rek ñu ne dañuy saytu mbir mi, yóbbu ko ci chambre d'instruction bi nga xam ne war nañ ko fixer
Mais man nag vraiment Madiambal tamit na ñëw daal.
balaa ñu ko extradé.
Waaw, non, déedéet, non, waxuma sax extradé ñoom seen, mais xam nga luy wax ji tamit, suñu mag la, suñu xarit la, wax dëgg Yàlla, mais ak mbir yi na mu toll, mënuñu jàpp sa jabar, jàpp sa doom ci mbirum ay dañ lay tuumaal ba ay 1 milliard. Mais ñëwal nga wax li nga xam ne moom mooy wax ji benn. Ñaareel ba, mbir mi ëpp na la doole, jàpp nga ne dañ lay xeex, nga jàkkaarloog ñoom xeex. Ñetteel ba, lu ci mënti am nga dund ko dignement.
Waaye ñëwoo ban extradé laat dina rëy de.
Mais mais loolu laa wax, mais dama ne Madiambal Diagne ak lu mënti am.
Ah, wuy si woo ba nu extradé waat, extradé la it dina rëy de.
Non seulement dina rëy, mais gàcce lay doon.
Oui, mais loolu waru ko xaar nag, même procédure yi waru ko xaar.
Moom kay foofu gàcce ga laa ba ñoon wax rek, waaye
Organiser na défense am, damay ñëw jàkkaarloog ñoom. Dañ ma bëgg a tuumaal, moo wan lépp
ah, mooy dëgg de.
Mais
Mais foofa na Madiambal temps
opinion bi ne leen kat man dama set
Mamadou Fofana, est-ce que ñoom bu ñëwee jàkkaarloog ñii?
yi woo nañ ko. Mais foofa la, xaaral xaaral, foofa Madiambal temps yi woo nañ ko mu wuyu.
Non, man
Ñoom convoqué nañ fi Madiambal temps yi mu wuyu.
Waaw, mu wuyu ji.
Madiambal
Waaw.
non
ñaata yoon?
Ñaata lañ ko convoqué mu wuyu?
Ñaata yoon? Léegi nag lan moo tax bi yoon nag
bi
Voilà, mais est-ce que dafa xam loo xam ne
précisément ñu woolu ko mu dem?
Toogul.
lan la xam? Kon da ngay xool lan la xam kon.
Non, wax na loolu laa la wax, dama ne la par rapport ak li mu xam lépp ak li mu wax na ne détenir na ko, jàpp na ne ñii dañ may xeex ci mbir
Ñëw nga jàkkaarloo ñi.
Waaw.
moo xamante ne nii ay transactions yu leer la. Damay ñëw benn, parce que en tant que père de famille tamit munoo bàyyi sa njaboot ñu koy téye. Nee nga da ngay organiser wu, d'accord, mais tamit le temps tamit day jouer benn.
Dëgg la.
Deuxièmement, nga ñëw wane sa na la tuddati, wane ne yow innocent nga, liñ lay wax lépp amul.
Amul.
Ñetteel ba, luñ la ci mënti def nga dund ko dignement aussi.
Dëgg la.
Mais à l'instar de Farba Ngom
Loolu moom mooy dëgg.
Grand Madiambal nee ñu nga ñëw
et tous ceux qui sont aujourd'hui en
Ma ne Olof Njaay nee na.
ñibbisil.
prison, dañoo toogoon fii faire face.
Man dama ne dama d'accord mu dem un peu en retrait, préparé wu, mais quand même préparation bi jarul tam mu bëgg a
Olof Njaay nee na daal.
Ah
dëkk France tamit.
Moom nee na fexe na ba fii quelques jours pour
waa xanaa ñu tegal ko rek la Vivi wax.
Waaw,
préparer sa défense et
Dem nga tukki yow,
loolu moom
venir faire
bàyyi fii sa
mooy dëgg.
face à ses
njaboot gi.
Ah
responsabilités.
Waaw, yaa
oui.
Soo
Mais na ñëw.
kii sa kii
mënee ñëwal, soo mënee ñëwal.
Na ñëw.
ma ne Olof Njaay nee na déggu póot.
Hein.
Déggu póot it xamul ñoo ciy naan.
Madiambal ñëwal.
Mantu daal wax ko mu ñëw.
Fi ñu naan Madiambal kaay naan, moom xam ne dégg bi póotit la def.
Dafa war a ñëw de, na ñëw rek.
Mais est-ce que quelque part il n'aurait pas peur pour sa vie quelque part?
Ah bon?
Am na xëy na moom moo.
Am na peut-être lu mu xam lu ñu xamul li tax
Waaw.
Ah bon?
góor bàyyi njabootam ci ginnaaw ñu nekk ci ay
Non, Madiambal du ragal, Madiambal
Waaw,
jafe-jafe.
mënul nekk ragal.
Est-ce que loolu?
mais est-ce que ña tàbbi kaso ñee ñëpp am na leneen lu ñu def ci seen ci am na ko fa faatu wala kun fa def dara leneen lu metti?
Mais après, mais raison de plus, mais raison de plus.
Ah, raison de plus, peut-être, peut-être, peut-être.
Lat Diop, Lat Diop, yow Lat Diop li ñu ko def tey.
Waa est-ce
Est-ce que
mais Lat Diop dañ koo
Mais
non, dafa ndànk,
tëj.
ñëpp xam nañ ne jaay doole la.
Lat Diop dañ koo téye,
non, dafa ndànk.
Non, je dis mbirum Lat Diop ak keneen.
dañ koo téye, mais
Khadim Ba Locafrique li ñu ko def.
Mais wuy ma,
Oui,
ñoom ñëpp dañ leen téye
mais loolu yëpp
raison de plus.
ba nii kenn waxu ci ne dañoo attenté ci vie wala dara.
même bu nekkee injustice. Et puis beneen bi, et puis beneen bi,
Ouais, mais Farba Ngom aujourd'hui mi ngi feebar.
Voilà, oui,
Bien
Mu am.
waaye
mais c'est bien avant prison bi.
Waaw, d'accord, mais mu am ay médecins yoo xamante ni dañoo dajaloo firndeel ni kii dafa feebar, bàyyi lañ
Warta nekk
mais loolu xam nga
warut a nekk
kaso.
loolu soxna si
kaso, mais terewul dañ ko
ki toogoon
Asma.
téye.
Casamance daal, ki toogoon Ziguinchor, ma ne ki làqatu Ziguinchor ba heure bu ko neex mu ñibbisi.
Waaw, mais loolu moom la.
Madiambal bu ko neexee mu toog fu ko neex ba heure bu ko neex mu ñibbisi.
Déedéet, non, Thier, loolu laa
Cey Thierno,
Non,
Yaa may dégg, ki
d'accordul nag.
cey
waru ko defee
làqatu
Déedéet,
noonu,
Thierno.
déedéet,
waru
Casamance ba heure bu ko neex mu
déedéet,
ko defee noonu.
ñibbisi.
D'accord.
Heure bu neexee Madiambal toog ba heure bu ko neex.
Thier, loolu laa d'accordul. Déedéet, déedéet, déedéet,
Waa mais mbaa jamono jooju waxoon nga
Moi, je suis pas d'accord parce que
déedéet.
ne toog ba yoon la rek.
xam nga lu tax.
Ouais.
Bi Ousmane Sonko defee tout pour se
Déedéet nda Thierno, mbaa jamono boobu mu toogoon
Waaw.
dérober à la justice,
Ziguinchor nee woon nga yoon la rek.
Waaw.
ñoom ñoo ko fi doon dénoncer.
Waaw.
Kon pourquoi se dérober à la
C'est vrai.
Waaw,
justice aujourd'hui?
C'est ça.
mais si bon, ma ne.
C'est pas parce que le defoon na ko daaw que ren dama ko war a def mu légal wala nit ñi
Que man dama ko war a def.
Mais si bon, non, encore une fois, on respecte la justice de ce pays.
nangu ko, déedéet.
Mais dama ne waxuma dama daganal li mu def. Mais le niveau d'information où se situe Madiambal Diagne, moom moo xam li mu xam.
Mais est-ce que ña doon wax Ziguinchor ba warul woon nekk tey ñoo wax ne Madiambal li mu def yoon la?
Oui, moom moo xam li mu xam.
Non, du yoon, mais pourquoi? Qu'est-ce qui se cache derrière sa fugue?
Moom moo xam li mu xam, xam na moom moo xam, am na lu mu xam lu ñu xamul xëy na peut-être.
Bon, en tout cas.
Non, Madiambal yàgg na wax
Ñu wéy,
Oui.
na ne moom xam na li ñoo xam ne
ñu wéy.
Et puis Madiambal boo ko takki demoon
nit ñi xamuñu ko ça
Kontaan kontaan leen,
Casamance, Madiambal musul nekk ragal, dañ ko leer,
Aywa, aywa, on
Sénégal dafa am ndam.
musul nekk ragal.
poursuit,
Magistrat
Ayca, léegi
on
bii
temps bi jeex.
poursuit.
di Idrissa Sow fal nañ ko président bu Commission africaine bu droits humains. Tex tex leen may reetaan, waaye nag ku yeboo di nga jooyaat, di nga jooy ba wadd, ndax nanu ñàkkee ca droits humains la ñu ñàkkee ca contrôle antidopage ni ko war a jiite fële.
Ah waaw, mais tamit Khady Diène Gaye.
Waaw, ñun Khady Diène Gaye ñàkk na. Tribune Sport lañ ciy ñëw. Walf Quotidien dafa ne ñu ngi ñuy lal de, ñu ngi ñuy nal ni limon ak jamonoy sibiru. Sibiru moom ku jëm nawet ku feebar defar limon.
Xalaat li moo.
Booy sangu sax yenn saa da nga ko ciy pacc.
Waaw.
Fi mu toll ni jamonoy limon la ñu nekk. Nal nan nu ba maar day taali, nee na ci ay taxes yoo xam ne ñu ngi koy teg ci réew mi ba maar day taali it. Les Échos yéene kaay nee na guuta boo moytul dina am de.
Ndax collectif ex-détenu yi xamle nan ni dinañ amal marche même jour que mouvement rappel à l'ordre. Jour bi ñuy amalee marche, même jour nee na ci la collectif ex-détenu yi fas yéene amal marche ba ngay amee ca tund faf ba ca Géejawaay.
Wuy ma, Yàlla dëgg rek la bëgg.
Waaw.
Louga dafa organiser, Matam organiser, ñeneen ñeneen organiser seen nit. Géejawaay di organiser pour doomam di Lat Diop.
Lat Diop. Waaw.
Ñoom ñi ngi déposer le 6 bii passé octobre. Ñii bërki démb nañ fi déposer. Donc le préfet aussi.
Léegi ñu xool préfet comme cay. Ah kay.
Waaw, loolu lay wax ni ku ci nekk war nga mën a organiser, mais comme daam ku njëkk a déposer, kooku ngay jox bu ñooñu pare, parce que même itinéraire bi nañ choisir aussi.
Comme waaw. Ah bon?
Oui.
Ah, te loolu mën na ànd trouble.
Mooy fii waa Géejawaay yi bëgg a marché, foofu la ex détenu yi woote ñoom ci seen kii fa mooy foyer avocat.
Te à tout moment mu
Ñoom ñoo mujjee déposé.
Ñoom
Ñoo mujjee déposé.
mën jur mu mën jur trouble de.
Waaw, kon jeex na.
Te yow nee nga ñii le 6 octobre la ñu
nañ
Atte ba yomb na.
déposé.
déposé. Man dem man maa ko leer la.
Ah.
Atte ba yomb na.
Même bés lan jàpp.
Ate ba yomb na mos.
Les Échos yéene kaay nee na àtte bu yomb sax. Les Échos yéene kaay nee na Aïssatou Diop Fall nee na du doon nagub sarax ba ci kàttanu borom bi, moom day yëngu balaa ñu koy faat wala ñuy tabbal ñaari loxoom, tabbal ñaari tànkam yóbbu kaso wala ñu tëj chaîne am bii di public.sn TV. Nee na du ko nangu tey, du ko nangu ëllëg. Ci wàllug Madiambal Diagne ba nee na justice française ci boppam moo ca daal di teg loxo. Sud Quotidien dafa daal di ñëw ci Madiambal Diagne mi nga xam ne mi ngi ci contrôle judiciaire. Ni ki démb ba déglu nañ ko moom Madiambal Diagne, waaye ni ki démb bi yóbbuwaat nañ ko ci contrôle judiciaire, bàyyi ko mu dem doxi ay soxlaam. En relief nee na Sénégal moo sabordé propre victoire am, ndax barki Dembo Ndiaye moom ma nga xam ni moom moo di Matar Ba moo nekkoon candidat bi nga xam ne moo waroon remplacer boppam. Gannaaw bi la ñu ñëw ne Khady Diène Gaye, ministre bu sport bi, moom mooy dem def candidature bu réewum Sénégal, ñàkk nañ ko. Yéenekaay bi nee na ñàkk nañ ko. Tribune Sport loola daal di xëy nee na Khady Diène Gaye moo remplacé Matar Ba, waaye remplacé googee da ci daal di ñàkk daanaka 60 ci ay baat moom la Khady Diène Gaye daal di am.
Mais Mantoulaye, gis nga foofu, il faut que ces dirigeants là nangu seen tolluwaay. Nit boo nangoo sa tolluwaay rek di nga gagné. Munoo toj fi bañ a toj fenn. Yaa ngi door a ñëw au pouvoir, kii yàgg na ci place boobu. Ndamum Sénégal la ñu war a xalaat, pas ndamum Pastef wala ñun ñoo fi nekk, ñun ñoo war a fees fépp, fatt fépp. Il faut à un moment donné que ñoom ñu bañ di dégrader Sénégal diplomatiquement comme ça. Il faut à un moment donné arrêter.
Source A nee na beneen tës a ngi nii de, ndaw si farama ko bàyyi mu yónneewaat far ba di ko defal ay aaja, ba ñu dawee ca néeg ba fekk ko mu doon xaru.
Ay.
Waaw, dinaa ay comprimé.
Allahu akbar.
Dinaa
Ay.
Mbëggeel dafa yàgg métti.
bëggeel dafa diis, dafa bëri doole.
Ci l'amour quand tu nous tiens.
Mbëggeel ak a diis.
Yaay sama aljana. Le Soleil yéene kaay nee na moom président Diomaye diggante Kenya ak Sénégal amatul visa, daal dina koy négocier, waaye am na ko moom président Diomaye ña ngi ko amalee ci State House te Nairobi.
Waaw.
Moom moomee jàpp na ni 90 jours léegi fu la neex salfaañewu ca Kenya, sénégalais bu la neex jënd sa billet dem. Léegi visa gi moom président négocier na ko, wàcc nañu abana. Le Quotidien nee na audition yi dëgg dëgg lay daal di ñëwaat. Contrôle judiciaire la Madiambal Diagne daal di ñëwee. Fi mu toll nii fu ko neex sàllar ñu ko ca digg France. Avocat ya nag nee ñu caractère infondé la ñu daal di amal ca la nga xam ni moom moo di extradition bi nga xam ne bëggal nañ ko Madiambal. Direct News nag moo ñëw ci docteur Abdourahmane Diouf mi nga xam ne diggante New York, Kigali ak Nairobi ma ngi cay tagg président Diomaye mi nga xam ni daanaka fu mu dem bàyyi na fa empreinte, waaye wane na ni Afrique dootul Afrique boo xam ne day talal loxo, Afrique la ñu am boo xam ne day imposer la nga xam ni moom moo di dooleem, imposer taxawaayam ci àdduna wërngal këpp. Le Point Actu dafa daal di ñëw ci défense bi nga xam ne attaqué na accusation yu ñu def ci kanamu Madiambal Diagne, rawatina mandat d'arrêt bi nga xam ne sàkku nañ ko Sénégal ne France jox ma sama doom. Madiambal ne maa bañ ñëw ma, maa bañ a dem.
Et chercherait-il à être naturalisé français?
Maa bañ a dem, maa bañ a dem.
Ba bañ a dem.
Sénégal ni ko da ngay ñëw.
Par force la.
Yéen kaay bi nee na interpellé nañ ko démb moom Madiambal Diagne, yóbbu nañ ko contrôle judiciaire, procédure ba ma ngay daal di wéy normalement.
Aywa.
Avocat mi neen seen xel dal na ci Madiambal, moom dees na ko bàyyi France googee. Te France sax dañu ne mbir yi yombewul noonu, ndax premier ministre mooy jël dogalu yóbbu nit wala ñu baax.
Très bien.
Yéen kaay bi loola daal di xamle. Laas yéen kaay ñëw na ci Madiambal Diagne, waaye dañuy jeexalee ak Odia mi nga xam ne dëgg-dëgg nee na mbir yi tàng na, mbir yi mitti na, gàddu na saagam, avocat mi topp nañ ca. Avocat bu jigéen bii laa bëgg a xam kan la, ndax du maître Dior Diagne moom maa bañ.
Waaw, niru ko de.
Maa bañ.
Aywa.
Odia kii kan la? En tout cas dar nañ koy dar mango. Dina ñëwam du ñëw, daa bañ a ñëw.
Ci kanam li ci kanam raw li gët. Merci.
Rawati gën aja Simon.
Merci beaucoup.
Jaajëf waay.
Jërëjëf Mantour.
Aywa.